Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen nuyu. Jàmm ak salaam. J'espère que yéen a ngi may dégg bu baax. J'espère que yéen a ngi may dégg bu baax. Aidez-moi à vérifier si le son est bon rek, ndax mi ngi ñëw normal. Yéen a ngi may dégg bu baax, est-ce que c'est bon? Ok, c'est parfait. Bon, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi, ci ni ngeen mën a participer ci live bi, taxaw di ko déglu. Di leen remercier ci temps bi ngeen ci nar a jël, incha Allah. Xam naa ni du yàggu noonu sax. Bon, depuis bi ñu génnee, dañ doon observer tuuti parce que gis nañ ni daanaka communication bi dafa nekkoon en ébullition, ñu bëri di wax, rawatina sunu frères yi nga xamante ne ñoom lañ nekkaloon fële ca mag bu Rëbës, ñu dund dund boo xamante ne ñun ñëpp li ci nekk, kenn ku nekk dafa am na ko dundee, kenn ku nekk dafa am loo ci daj, kenn ku nekk dafa am aussi yoo ci seetlu yoo xamante ne amoon na solo pour nga exprimer ko. Donc biñ ciy wax, dañ ne woon comme que ñun aussi, bon, sunu ay rakk daanaka lañ fa nekkal pour la plupart, dañ bàyyi jël leen, ñu jël seen temps, observer leen, ku nekk wax li nga xamante ne moom nga xalaat. Donc loolu moo taxoon ñu ne woon nañ leen déglu pour ñu wax seen xalaat. Li ñuy wax yëpp, yi ñu ci déglu yëpp, yi ñu ci gis yëpp, d'ailleurs ñuy wax yëpp xam nañ leen d'ailleurs, parce que ñoo fa nekk noonu, xàmmee nañ leen bu baax bu baax. Mais li ñuy wax yëpp aussi ci ay jafe-jafe, ci ay difficultés fa nekk, lu am la. Loolu naa ci ñëw après. Dama bëggoon commencer par samay propos jaale ñi nga xamante ne ñoom lañ ñàkk ci xeex bi nga xamante ne moom lañ nekkee depuis. Xeex bi ñuy xeex, yéen ñëpp xam ngeen ko, du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Bassirou Diomaye, du xeexu keneen ak keneen, mais xeex bi xeexu askan bi yëpp la. Am nag ay prix yoo xamante ne foog ñu fay ko, te yaakaar naa Ousmane Sonko ci jamono yi yëpp ak yëpp paasa doon na ci ñëw bu baax a baax a baax, di wax ak nit ñi ci jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi ñuy xaar. Du ma ne sax at yi, mais dama ne sax ba ñuy créer Pastef ci boppam, dégg ngeen ko fu mu waxee ni am na ñenn ñi nga xamante ne ñoo ne woon dañ ko bëggoon porter à la présidence. Waxoon na leen que ne nañ def attention te ñu xam ni que ni création parti na am ay conséquences, te ñenn ñu bëri seen liggéey dañ ci naan am ay jafe-jafe. La preuve, ñi nga xamante ne ñoo nekkoon membre fondateur, am na ci ñu bëri ñoo xamante ne après ils n'ont pas pu poursuivre le chemin ak Ousmane Sonko ci cadre projet Pastef. Donc bu ñu demee tey ba am ci liñ ci am, mu nekk ay martyrs ñoo xamante ne dañoo daanu encore pour la démocratie sénégalaise, te nekkuñu nit yi njëkk a daanu au Sénégal, mais dañ ñëw allongé benn liste bu gudd boo xamante ne ay doomu Sénégal la yoo xamante ne bëgguñoo dund injustice, ay doomu Sénégal la yoo xamante ne chaque fois qu'il s'est agi de dire non, dañuy wax non fu ñu mun di nekk, ci confort bu ñu mun di nekk. Noonu la amee ci ñi nga xamante ne ils sont nantis, ils sont établis, mais noonu la amee ci ñoo xamante ne ay jeunes lañ, daanaka àdduna sax taxawaguñ ci noonu, mais prêt à tout sacrifier pour que dëkk bi nekk ci jàmm. Damay wax sax ni tey ñu bëri ñu ngi nekk ci processus bi, accalmie bi ñu am ba ni ci mën a dem élection ba mën koo yaakaar. Loolu yëpp gëm naa ne bu dul woon suñu rakk yi nga xamante ne tey ñoo xeex taxaw daanu ci wàllu troisième mandat bi ñu koy xeex ak daanu ci wàllu xeex bi ñoo xeex ci gunge Pastef ak projet am, gëm naa ni tey accalmie bi ñu am ni ak dal bi ñu am ni pour dem ci élection, kenn ku nekk mën a sax am looy imposer ak di ci coow coow lu bëree bëri, mun naa am bu nekk woon sunu rakk yooyu daanu, sunu martyr yooyu de la démocratie, gëm naa ni du am. Donc c'est des gens yoo xamante ne nous leur sommes tous redevables, te ba ilaa yawmi din Sénégal du fàtte seen tur. Donc ñu ngi jaale seen i njaboot, di.
Jaale famille patriote bi yëpp, di jaale sunu bopp, di jaale président Ousmane Sonko nga xamante ne mooy sunu njiit ci parti bi, di jaale ñëpp ñi nga xamante ne tey directement ou indirectement perdre nañ ci ay mbokk, am nañ ci ay jafe-jafe wala perdre nañ sax ba matériel. Waaye ñu wax rek ne benn benn bakken bu daaru moo gën a fort matériel yi ñàkk Sénégal yëpp. Dañuy jël dëkk yu mel ni France wala États-Unis, ay manifestation day am, am ay heure, magasin yi gën a mag, yi gën a cher, dañ koy dévaliser, dajji ko, def ci affaire yu garaaw a garaaw garaaw. Terewul ne dëkk bi après dañuy ñëwaat waxtaan seen biir, xool nu ñu avancé. Voilà, donc man dama ne woon naa commencé par jaale suñu rakk yooyu, xam ni taxawaay bu état war a am da ko war a taxawee pour assister famille yooyu, pour dimbali jeunes yooyu, pour dimbali père de famille, mère de famille yi nga xamante ne ñu ñàkk seen doom. Doom lu cher la, rawatina doom boo xamante ne dafa pétri de valeur, dafa am ay ngëm-ngëm, dafa am ay principe, dafa am ay conviction yoo xamante ne kenn mënu ko dindi. Donc képp ku ñàkk doom bu mel noonu rek, ak doom fi mu féete waajuram, ak doom fi mu mën a féete njabootam, bu ko amee lu méttee métti la bu ko ñàkkee. Donc askan bi war nañ mën a xaar comme ni ñuy xalaatee indemniser bu amee ay aléas yu dal ci sàmmkat yi wala baykat yi ak yooyu, ñu xaar ëllëg incha Allah gouvernement bi nar a ñëw, ñu xalaata indemniser famille yooyu. Voilà, loolu c'est le minimum qu'on puisse faire pour ces gens-là et puis honorer leen. Voilà, bépp honneur bu ñu leen def rek jarut a xeeb. Mi ngi noonu, loolu laa bëggoon wax ci sunu rakk yooyu daanu. Feddali aussi sunu colère ak ñi nekk Pastef yëpp. Ma commencé ko à la tête ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko sunu frère la, sunu xarit la, ñu yàgg a nekk ensemble di liggéey ci cadre Pastef. Mu nekk koo xamante ne daf ñoo wóolu, daf ñoo jox cër, dañoo respecté bu baax a baax a baax, di ñu liggéeyloo, teg ñu ci wetam, di ànd ak ñun ci lu bëri, am ci ñun confiance boo xamante ne bon, lu bëri ñi nekk ci parti bi xam nañ ko, jarul ñu ci kii nga xam ne dañuy xam ni ñun projet bi jaral nañu, c'est-à-dire que lépp lu mu jaral kenn ku nekk ba nga mën si am taxawaay yu am solo rek, ñun jaral nañu lu ko raw. Moo tax bu ñuy jàppee, bu ñuy teg yenn coono yeeg yooyu, daanaka duñ ko yëg, parce que am na ñoo xamante ne ils ont payé le prix le plus fort quoi. Voilà, donc Ousmane Sonko boobu ñu ngi feddale suñu kuréel si moom vraiment, di ñaan Yàlla mu génn foofu. Waaw, mais di wax ni aussi bépp taxawaay bu ñu war a am pour mu génn, dañ ko war a am, moom, suñu candidat Bassirou Diomaye ak tous les détenus politiques. Remerciement yi may adressé aussi day dem ci askanu Sénégal yëpp, parce que dañ nekkoon ci ay difficultés, mais fi ñu nekkoon aussi askan bi yëpp daf ñu taxaw, ñëpp ñu doon ñaanal, ñëpp ñuy ñaanal ba léegi. Foo toll ñu ngi tudd sa tur, foo toll ñu ngi fexe noo génnee. Effort bu nit mën a def, ku ñu mën a gis, ku ñu mën a waxal, ni ci doon nañ ko def. Te ñun ñi ngay gis ne biñ duggee Rebeuss ba ni ñu fay génnee, Yàlla xam na ni mosuñoo woo journaliste, mosuñoo woo chroniqueur, mosuñoo woo kenn ci sunu parti ne ko defal ñu lii wala defal ñu laa. Jamais de la vie. Même sama famille sax, commencé ko suma yaay ak sumay sœur, sumay beau-frère, frère, ñëpp, amul kenn koo xamante ne wax naa ne demal defal ma telle démarche wala defal ma telle chose pour ma génn. Suma avocat, benn yoon laa ko mos a woo, benn yoon. Amoon naa avocat yu bëri, mais kenn laa si mos a woo, muy Maître Khoureychi, te benn yoon laa ko woo. Te li taxoon ma woo ko, dafa am benn détenu boo xamante ne mi ngi tudd Abdoulahat Fall, ñu waroon ko dugalal LP parce que juge bi da ko bëggoon bàyyi, mais amuñu woon ko def parce que ça prenait du temps. Ma contacté ko benn yoon pour demander ko na ko déposer. Mais sinon, pour ma personne, musuma demander avocat yenn service yi, wala may teg pression, wala ma woote kenn quoi que ce soit, wala ma woo keneen koo xam ne dafa nekk sama famille pour mu dimbali. Su ma xamee sax ni nit daf ma bëgg a defal yenn jéego yi, su ma ko yëgee dama koy teel a artu ne ko buñ ma defal benn jéego, demandé wu ma dara, buñ ma ñaar kenn dara, parce que dañ ma tooñ indi ma fii. Su ma waree génn aussi, yoon bu ma war a jaar pour génn rek laa jaar pour génn quoi. Mais sama der, sama honorabilité, sama respectabilité, du ma ko en danger, jamais. Voilà, donc noonu la mbir yi demoon. Donc remerciement yi sunu mbokku patriote yëpp, la grande famille patriote yëpp nga xamante ne fii lañ nekk ak diaspora, sunu sëriñ yi, sunu xarit yi, sunu mbokk yi, ñëpp, amul kenn ku ñu bàyyi. Képp koo xamante ne xam nga ne mos ngaa taxaw ci détenu politique yi rek, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay remercier. Lii sax bokk na ci tax ma gën a temps jël temps, parce que bëgguma woon di bind post Facebook juste pour remercier gars yi, te loolu dafa nekk lu simple, lu gën a accessible. Mais dama ne woon naa jël kàddu de vive voix balaa ma demaat ci ay plateau wala quoi que ce soit, ma taxaw remercier leen bu baax a baax au nom de tous les détenus politiques. Voilà. Dama bëggoon aussi, su ma jàllee fànn boobu, wax ci détenus politiques yi carrément. Am na débat buy posé wu, ñuy wax lu bëri ci détenus politiques yi. Non, lii amul, lee amul, détenu politique amul, et cetera, et cetera. Loolu duñ ci sori parce que Sénégal yëpp léegi xam nañ ni détenu politique am na, ndax gis ngeen ni ñuy jàppee ak ni ñuy bàyyiwaatee. Donc détenu politique am na Sénégal. Koo xamante ne dañ ko jàpp ci manifestation boo xamante ne politique kese moo ko lal, boo ko téyee, détenu politique la. Waaye boo tegee ñaari détenu nga xamante ne ni organisation institution yi taxawee, ñii dañ leen téye ci kaso bi, ñii téye waaye lañ leen, waaye bàyyi lañ leen ñu génn. Pourquoi? Def nañ affaire yi gën a graaw, mais autorité politique moo décidé génne leen. Ñii dañ leen a bañ a génne. Pourquoi? Parce que ñoom dañoo am benn coloration politique boo xamante ne arrangé wul ki nga xamante ne mooy gérer institution yooyu. Kooku boo ko téyee, su boobaa am nañ droit ne kii détenu politique la. Waaye wees na sax détenu politique, parce que gëm nañ ni ñun ñëpp ay otage politique lañ finalement, parce que bu ñu teg ci bërëb ci diir boo xamante ne toll na noonu, nga xëy chaque jour di gis ñoo xamante ne ay faits yu gën a garaaw téeméeri yoon lañ leen jàppee, ñu am liberté provisoire sa kanam. Lu nekk nga koy gis ñoo xamante ne ils ont fait des choses extraordinaires. Parfois sax dossiers yi nga xamante ne moom la ñu téye, des gens yoo xamante ne dañ ci am taxawaay yoo xamante ne moo gën a jéggi dayoo téeméeri yoon, mais c'est des gens qui ne sont jamais inquiétés. Donc je crois que yu mel noonu su amee, am nañ droit ne lii ñi nga xamante ne dañ leen jàpp ay détenus politiques lañ. Kaw torture ñu ngi ko ciy wax ak yooyu ne amul, mais am na manifestation yi amoon au mois de mars ak au mois de juin. Boo laajee ñi nekk biir Rebeuss, di nga gis ni am na fa détenus yu bëri yoo xamante ne bañ ñëwee, ñii dangay gis seen tànk dañ ko damm, ñi seen bopp dañ ko toj, ñi seen tànk ak seen loxo dañ ko damm, ñi ay rupture ligament lañ am, et cetera, et cetera, et cetera. Te ñooñu biñ leen di jàpp lañ leen teg jafe-jafe yooyu yëpp. Donc am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ leen torturé, c'est-à-dire que avocats yi xam nañ ko, les certificats médicaux sont là pour le prouver, mais ñoom ñi ñu dal sax, ñoom mun nañ koo témoigner seen bopp, wala sax ñi nga xamante ne ñoo doon faj biir Rebeuss. Donc loolu loo xamante ne la lu avéré la. Mais dama bëggoon wax ci fànn pour man moo ëpp doole, mooy résilience su détenu politique yi. Gis nga ñi ñuy jàpp ni ngeen leen di dégg biir Rebeuss, amu ci kenn koo xamante ne tey boo demoon fëgg ko di nga ko fekk muy sarit, amul. Xam nga ni dof mi ngi def benn émission di ci wax benn jeune boo xamante ne dafa nekk ci benn chambre bu doy waar, muy chambre neuf. Ñëw ñuy def gàmmu, ñu toog ñëpp di wax, ku nekk di wax, moom mu jël kàddu pour wax ak ni dof di ko wax ne moom bu yëgee ni nit ñi ñu ngi ci jàmm rek, bu yëgee ni président Sonko mi ngi ci jàmm, bu yëgee ni projet bi mi ngi ci kuuram ba léegi, mi ngi dox ba léegi rek, moom il est satisfait, li mu bëggoon am na ko. C'est-à-dire que nit ñi dañuy fàtte seen bopp, taluñu sax seen bopp. Donc fépp fu ñu mën di nekk, ñoom ñu ngi liggéeyal Pastef. Tey détenu politique yi ngeen di gis ni yëpp Rebeuss, ñoom ñoo fa nekk di liggéey, ñoom ñooy liggéey liggéey bu am solo.
Quand est-ce qu'il viendra?
Ñoom ñoo nekk Rebeuss di fa liggéey liggéey bu am solo. Tey ñoom, boo demee si par exemple lu ñuy wax plomberie Rebeuss, nga xamante ne dafa yàgg am problème, am na benn patriote bu ñuy wax Youssou boo xamante ne daanaka lu baree bari moo ko fay def. Non seulement dañ nekk say conditions yu difficile di ko dund di muñ, mais dañuy continuer di liggéeyal sax waa kaso bi. C'est-à-dire que am na sunu rakk yoo xamante ne tey boo demee fu ñuy wax censure, mooy fi nga xamante ne dara bu dugg see Rebeuss, muy yére, muy lekk ak muy lu mu mun di nekk, muy courrier, et cetera, et cetera, foofu lañ koy càmbaree balaa mu dugg si détention bi. Ay patriotes ñoo fa nekk di fa liggéeyal Sénégal. Am na ñoo xamante ne ñu ngi liggéey ci plomberie, ñi nekk ci maçon, ñi nekk ci leneen ak leneen ak leneen. Donc au-delà même sax de jafe-jafe yi ñu am, seen njaboot nañ xam ne seeni doom ñu ngi foofu di liggéey, di rendre service. Te li ñuy liggéey noonu, ci li ma si jot a xam man, c'est pas rémunéré. Ils le font gratuitement, ils le font par patriotisme, ils le font pour leur pays. Je prends l'exemple du docteur Diallo, nga xamante ne si mouvement des cadres la bokk, Nekk Yëmbal, nekk ku am taxawaay ci Pastef, ku yàgg dafay effort. Médecin la, mais bu mu ñëwee gis équipe médicale Rebeuss bi ni mu mel, ni mu composé wu ak li ñuy liggéeyee, mu gis ni war na mën a jàpp ci liggéey bi. Quelques jours après rek mu dugg Rebeuss, dafa ñëw engagé wu foofu di dimbali détenu yi. Ñun ñi am na ay affaires yu ñu fa daloon, ay yenn feebar ak yooyu, doon nañu jàppale moom ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, major yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey foofu. Donc c'est pour dire que détenus yi dañu am taxawaay yu am solo yoo xamante ne ñu ngi am ci biir. Métit bi nag bi fa am te sunu rakk yi di ko wax boobu ba léegi, lu avéré la. Loolu du loo xamante ne sax dañ koy lam-lamee. C'est-à-dire que am na sunu rakk yoo xamante ne tey da ngay gis ñu ñëw ci yow ne la: "Fadilou, dama bëgg nga ñaanal ma." Pourquoi? Parce que sama soxna daf ma ñaan baat. Parce que gis ngeen ni nit ki boo ko tëjee, yàq liggéeyam, bloqué ko ci ay activité am, séparé ko ak famille am, dafa am ay interférences yu bëri yoo xamante ne daf koy am. Dangay gis ku ñëw, jabaram divorcé. Donc may wax fii ne am na sëy yu bëri yoo xamante ne tas nañ ko ci jàpp bi ñu jàpp nit ñi, dugal leen kaso en masse. Am na doom yu bëri seen jàng yàqu na. Pourquoi? Parce que seen waajur bi leen doon fayal mootu leen fayal seen jàng. Am na soxna yu bëri yoo xamante ne avorté nañ. Pourquoi? Ndax état de stress permanent bi nga xamante ne fa la sunu soxna yi daan nekk. Am na ku ñëw, sunu benn xarit, bëgguma tudd turam, mais ñëw na ne ma: "Fadilou, tey suma soxna dafa avorté ay seex." Xam nga loolu c'est extrêmement pénible. Pourquoi? Parce que stress bi, xam sa jëkkër mi ci kaso bi, mënoo koo muñ, lu nekk nga dugg ci, lu nekk nga def ko, di stressé H24. Te stress bokk na ci li gën a bon ci jigéen boo xamante ne dafa nekk en état. Waaye aussi am na ñu defoon ay prêt, doon yaxantu di liggéey. Banque yi mënatuñ leen a satisfaire seen ay échéance, ñu topp ñi jël leen yóbbu, dem seen famille saisir seeni bien. Waaye aussi am na ñoo xamante ne tout bonnement seen liggéey dañ ko ñaax parce que dafa brisé, dafa yàqu, parce que bu fa nekkul mënuñu koo doxal. Maçon bi doon yóbbu këram benn 5000 wala benn 10 000 pour dundal njabootam aussi, boo ko tëjee, xamal ni famille boobu appauvrir nga ko. Am ñoo xam ne dañoo toog, seen papa wala seen yaay décédé, génn àdduna, wala seen sœur génn àdduna, nga toog foofu mënoo dem fekkee sax enterrement bi, rendre leen le minimum hommage bi nga xamante ne moom nga leen war a rendre. Waaye aussi am na yeneen façon métit yoo xamante ne day aju, kenn mënu la wax lépp, mais lu nekk lu nekk nit ñi dund nañ ko foofu ci biir Rebeuss. Am na ay feebar yoo xamante ne day am biir Rebeuss, yenn maladie. Maa ngi nuyu équipe médicale bi fa nekk di góorgóorlu seeni effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def, parce que ñu ngi jéem a génn nit sax, parfois leen yóbbu ay Abass Ndao ñu faj ak yooyu, ñu xool leen, xool seen santé, dafa leen ay bilan ak yooyu. Ñu ngi traité ay nit sur place, ñu ngi def ay effort, mais xam ngeen administration, rawatina administration pénitentiaire, ay moyens am jotewul noonu. Waaw, te sax may fas ma damay tàmm di wax sunu rakk yi que ne notre combat, c'est pas en direction de ces gardes pénitentiaires là. Pourquoi? Parce que amuñu ñoom problème. Ñoom liñ leen jox, moyens yi leen jox, ci lañuy limité wu pour liggéey. Te sax bu ñu ñëwoon indil leen 1000 détenus, ne leen dugal leen, ils sont obligés jël 1000 détenus yi dugal leen. Donc foofu suy am ay astreinte, suy am ay jafe-jafe, ah, c'est la hiérarchie moo koy def, mais du garde yi directement. Moo tax les gens ont évité de leur mieux di bañ a am yenn type d'altercation ak ñenn ñi. Moo tax ñu leen di gërëm, ñu leen di remercier ci taxawaay bi ñu am, di leen wax ñu gën a góorgóorlu, parce que ay bakkan ñoo nekk seen ay loxo. Di remercier directeur bi fi nekk ak directeur bi fi nekkoon, parce que ñoom ñëpp on a géré des situations, parce que ba ñuy def grève de la faim, xale yi, suñu jeunes yi dañuy nekk ay situations yu grave, te dafa am ay astreintes, ay contraintes yoo xamante ne moo am ci protocole bu am ci kaso. C'est-à-dire que nit su grève de la faim, da nga ko war a yóbbu cellule. Mais je crois que def nañ ko foofu, mais yenn sanctions yi amu si. Pourquoi? Parce que échelle bi dafa yaatu, te diplomatie kese moo mën a résoudre yenn affaires yi. Voilà, donc ñun on a usé de ces voies là, waxtaan ak autorités yi nekkoon en place ba xool ñuy gérer affaire yi au mieux. Man mi, il est arrivé à un moment donné ay suñu rakk yu bëri di ko def, mais ma ñëw par ay plusieurs dizaines di leen bàyyiloo.
Nit Doff aussi, il faisait la même chose, Diop Taïf ak ñoom Hannibal Djim ak et cetera et cetera, parce que ñëpp, lépp lu ñu doon def, on le faisait de manière concertée. Dañuy xool ne lii war nañ ko am comme taxawaay, mais jamais il a été question d'abandonner Ousmane Sonko dans ce dans quoi il était. Chaque fois boo xamante ne dafa ne dañuy grève de la faim, ñun on l'a fait du début à la fin. Suñu rakk yi fragile, ñu bàyyi leen ñu arrêté, ñun ñu continuer ko du début à la fin. Pour gën a recentrer débat bi ci détenu politique yi, interférence yi am noonu yëpp ak jafe-jafe yi ñu teg nit ñëpp, ñuy dàq seen liggéey, ñi seen soxna avorté, ñi seen jabar demandé divorce, ñi seen doom seen jàng yàqu, ñi defoon prêt, banque yi topp leen ba ñëw saisir seen i bien, mais ñi amoon business di dunda seen njaboot, ñu break ko. Waaye aussi ouvrier yi nga xamante ne jàpp nañ leen de manière vraiment arbitraire, xale yi ndaw yi ñu jàpp, nga xamante ne dañuy gis koo xamante ne sax dañu jàpp magam, mu dem di ko yóbbul añ, ñu jàpp ko. Am na ko ma xam koo xamante ne depuis mois de mars la fa nekkoon, magam lañu jàpp, ñëw di ko yóbbul añ, ñuy jël ko dugal ko ci grille bi. Xam nga loolu kenn mënu ko expliquer Sénégal. Moo tax bu ñu gisee ni ci di libérer nit ñi, am ñu taxaw di am yenn taxawaay yi ak yenn wax yi, c'est-à-dire que débat boobu mérité wul sax ñu si tontu en fait, parce que injustice kese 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 lañ jàppee nit ñi, te ñi leen jàpp ñoo war a xool seeni moyens pour génnewaat leen. D'ailleurs, je maa ngi déglu benn intervention maître Moussa Sarr que je trouve très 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 pertinente. Biñ ko laajee ne ko non, par rapport ak liberté Diomaye ak affaire mi, ne non, autorités yi ñoo ko jàpp te xam nañ fa la ñuy jaar pour génne ko. Suñ ko bëggee génne, ils n'ont qu'à le faire. Man par exemple, je suis dans le même dossier que Ousmane Sonko ak le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Tey génn naa, xawma sax les tenants et les aboutissants, mais je crois que dossier boobu, man su ma si génnee, ku mel ni Diomaye, ku mel ni président Ousmane Sonko, amatul lu muy def ci biir, parce que ñun doon nañ liggéey ci Pastef vraiment à un niveau stratégique, te musuñu fekke fu ñu planifier lu ñaaw. Suñuy droit xam nañ ko di ci taxaw, mais musuma gis fu Ousmane Sonko taxawee di planifier quoi que ce soit en rapport ak seen chef d'inculpation yi nga xamante ne moom lañ teg ci kawam, wala Diomaye, Bassirou Diomaye di def loo xamante ne dafa méngoo loolu, wala sunu beneen rakk. Man musuma ko gis, musuma ko fekke. Te je sais que parti bi, bon, liggéey nañ fa et puis fekk nañ lu bëri aussi ci parti bi. Voilà, xamuñu loolu ci Ousmane Sonko, xamuñu ko ci Diomaye. Moo tax ñu jàppoon nañu suñu bàyyee rek, qui peut le plus peut le moins, parce que au même titre la ñuy jàppee, même chef d'inculpation yi la. Donc ñun aussi suñu bàyyee, dañu doon toppee ay fekk, mais je crois que suñu rakk yi nga xamante ne toppewuñu leen yooyu yëpp, ay manifestation kese la, war nañ leen mën a bàyyi, qu'il mérite amplement de sortir. J'en profite pour dire aux patriotes que peut-être Macky Sall, président Macky Sall gën a bëgg jàmm, mais da ngeen di taxaw bu baax a baax a baax seeni droit, c'est-à-dire que manifester droit la, c'est un droit constitutionnel, kenn mënu la ko dindil. Taxaw ci ba mu ferme. Loolu c'est pas des choses à négocier quoi. Mais bu mu leen gën a bëgg jàmm, parce que lii muy woote nii business am la. Les gens nous parlent d'amnistie, loi d'amnistie, tout ça là, mais loi d'amnistie, ñun suñu yoon neewu ci. Tu sais pourquoi? Parce que lu suñu débat bu bopp. Xam ngeen ni boo leen demoon élection, yéen yéenay gagné, incha Allah. Donc vous êtes en pole position. Vous avez réussi à reléguer ñu bëri ci ne ñu nekk ci sphère politique ba nekk en pole position en 10 ans, macha Allah. Am ay martyrs yoo leen am. Il faut pas que tous ces efforts là soient vains, maanaam mu dem ci neen, mënul dem neen. Ñi ci deewuñu pour affaire di naax saay, nit yi dugguñ leen kaso pour affaire di naax saay, nit yi nekkuñ di xeex guddeeg bëccëg, bàyyi seen activité yëpp pour affaire di naax saay. Donc affaire dafa war a am aboutissement, aboutissement positif. Ousmane Sonko wax na leen ci livre am Solution ne xeex bi lu mu tar tar, lu stratégie bi baax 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 baax, lu ñuy ingénieur dans les propositions, tant que atteindre ñu la station ultime pour mën a changer dëkk bi rek, on aura tout échoué, c'est-à-dire que day mel ni defuñu woon dara. Te liggéey bi, bu kenn fàtte ne du liggéeyu Ousmane Sonko, du liggéeyu qui que soit, liggéey bi liggéeyu Sénégal la. Te Ousmane Sonko ci loolu la leen mës a woote. Depuis 1960 nit ñaa ngi liggéey di xeex pour Sénégal. Buñ ko fàtte jamais, il faut jamais perdre ça de vue, jamais, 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 parce que tey ñun dañuy nekk ci finalité, mais liggéey bi commencé na yàgg na. Ousmane Sonko ci boppam, benn bés mu mel naan moom ci boppam, papam radié nañ ko fonction publique, réintégré ko, radié waat ko. Amul ñaata ñaata fonctionnaire lañ fi radié fii ndax taxaw di bañ a exécuter ordre bu illégal? Ñaata nit ñoo taxaw ci administration bi bañ tax seen carrière ñu brisé ko? Ñaata bakkan lañ faat ci ay manifestation depuis Senghor?
Ñaata nit ndax seen engagement kese ñu bouleverser seen àdduna, ñu piégé leen wala ñu def leen loo xamante ne voilà. Ñaata nit ñoo dee, ñaata nit ñoo disparaître depuis 1960? Donc li ñu nekk nii finalité la, moo tax dañu war a liggéey ak benn précision bi. Am na stade booy toll ci liggéey ak ci xeex, dañ koy wax ne les erreurs se paient cash, c'est-à-dire que amatuñu marge d'erreur boo xamante ne dafa bëri. Li ñu war a def mooy gën a incisif, gën a xam lu ñuy def, gën a def ay choix yu stratégique, waaye gën a am consensus ak partage ak appropriation ci projet yi nga xamante ne leaderu parti bi ak coalition Diomaye bi nga xamante ne tey mooy cristalliser lépp, moom lay teg. Donc il est important ñu am ci taxawaay boobu. Détenu politique moom, li muy daj biir Rebeuss, mun ñu ko lim tey ba mu jeex quoi. Dama ne waxoon rek naa ci wax tuuti pour joxe ci suma xalaat. J'aurai le temps ñëw en profondeur, parce que comme ni ma ko doon waxee sànq, gis nga sax bu loolu boo jëlee rek volet feebar yi nga xamante ne moo am Rebeuss, am na lu mel ni ay gaal yu am. Am na benn feebar bu ñuy wax toxoro, man foofu laa ko découvrir, noonu lañ ko woowee quoi, toxoro la ñuy wax, bi attaqué sa partie génitale yi ak yeneen ak yeneen. Am na ñeneen ñu ko amul, mais ñu bëri ñi nga xamante ne dañuy nekk ci yenn nekk yi nga xamante ne day fees dell, bëri nit ñi ci di seerente noonu, ñu si bëri yenn feebar yi. Xam nga foofu ndox bi su manqué, ni ci nekk en surnombre ci chambre bu war a jël 30 personnes nga def fa 90 personnes, chambre bu war a jël 100 personnes nga def fa 200 personnes. Noo def rek promiscuité bi day yokku, humidité bi, manqué ndox bi ñëw, jafe-jafe yeneen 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 yëpp da si topp. Donc du coup nit dañuy walante ay feebar parfois et mbir yi yombul quoi. Am na sax benn période boo xamante ne ñoom Fatima Meng yi ak benn association dugal nañ fa ay produits détergents pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo fa nekk te ñu am yenn éruption cutanée yi, yenn façon feebar. Mais aussi am na tuberculose pulmonaire. Moussa jaaxal ak benn patriote, mu ne ma man dama am tuberculose pulmonaire, et cetera, et cetera. Mais ça, c'est des maladies yoo xamante ne tey ñoom ñu ngi ci am taxawaay pour sax di ko faj, assister jeunes yi, génne leen, ñu faj leen, et cetera, et cetera. Puis am na traitement quoi. Mais li yëpp suñ ko waxee, c'est juste pour dire que ñi ñuy génne dañ leen war a génne, il ne mérite pas de rester en prison. Am na sax benn autorité bi ma waxtaanal benn jour ci ñi nekk Rebeuss, mu ne ma ñun il faut ngeen comprendre ñu, parce que suñu configuration kaso dafa changé. Bu yàgg ay malfrats lañ fa doon indi, ay defkat, ay vraiment ay parfois ay gars yoo xamante ne dañ def affaire yu garaaw a garaaw. Mais bi yoon, imagine sur une population de 3000 à 4000 personnes, nga am benn 1500 wala 2000 boo xamante ne c'est des gens yoo xamante ne politique moo leen fi indi, manifestation, sàccuñu, xeexuñu, agressé wuñu, defuñu loo xamante ne war na mën a tax ñu ñëw ci kaso bi. Ku mel noonu boo ko amee, ni nga koy traité du bokk ak forcément ni ngay traité koo xamante ne c'est un belliqueux, koo xamante ne c'est un multirécidiviste, koo xamante ne voilà, dafa yàgg def affaire yoo xamante ne c'est prohibé. Donc ñu ngi wax ne gars yi dañoo war a génne, na gars yi am taxawaay pour ñu génne ci kaso bi. Bu leen gars yi fàtte mukk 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 mukk, parce que kaso métti na trop. D'ailleurs, j'en profite pour lancer un appel à tous, c'est-à-dire que il est bien de taxaw fii di wax non, détenu, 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 c'est vrai. Tey ñenn ñi sax dañ ko def fonds de commerce, parce que tey ku bëgg dem waxtaan ak président Macky Sall, détenu politique ngay jiital say wax. Ñu bëri aussi en politique ñu bëgg a nekk fii di wax détenu politique lañ wax, mais ñoom lan mooy seen taxawaay si détenu politique yi? Est-ce que am na aide bu ñuy defal détenu politique? Est-ce que am na forme d'assistance bu ñuy defal détenu politique? Est-ce que dem nañ xooli seen njaboot yi? Man, à part ñenn ñi leaders yi, rawatina yi leaders yi nekk biir Yewwi Askan Wi ak biir Pastef, taxawaay bi ma seetlu doyul noonu ci détenu politique yi. Avocats yi ak ñi nekk ci organisme internationaux ñoo koy def. D'ailleurs, maître Assane Dioma Ndiaye, maître Tall, ñoom Seydi Gassama, Alioune Tine ak et cetera, et cetera, ñoom ñëpp, maître Sow, maître Khoureychi, ñoom ñëpp ñu leen di gërëm. Ñu ngi gërëm avocat yi nga xamante ñooy taxaw détenu yëpp, ñu di gërëm. C'est-à-dire que nit ñi dañu war a am taxawaay, dañu war a jéggi stade taxaw rek ci indignation, indignation. Que les gens mettent la main à la poche, dem jël xaalis yóbbul ko détenu politique yi, ñu am lu ñu dundee décemment biir Rebeuss, mën a lekk au moins ba suur, parce que lekk bi doyul, conditions yi métti na. C'est-à-dire que nañu góorgóorlu fexe ñu am xaalis pour jënd seen ay téléphone ak yooyu, mais aussi nañ yóbbul loo xamante ne dañ ciy dundee. C'est très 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 important. C'est loolu dama koy jëmale ci acteurs politiques yëpp, parce que les gens ne sont pas ñenn ñi à 1 million de francs près. Ñenn ñi am nañ moyens yoo xamante ne war nañ ko mën a dindi détenu yi. Am na ñoo xamante ne bëgguma tudd seen tur fii, mais dañoo jël xaalis bi di ko dugal foofu, ñu koy tas ci chambre yi pour aider les jeunes. Kenn jiitu seen ak Pastef les Patriotes, parce que ay millions et millions et millions lañ fay def. Mais xam nga population 2000 détenus politiques yombu ñoo gérer. Moo tax il est nécessaire que tout le monde jàpp si. Il faut que ñu continuer jàpp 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 ci affaire yi bu baax a baax a baax. Voilà, loolu laa ne woon naa ko wax ci détenus politiques yi. Voilà, li si des, dama bëggoon wax rek ci projet PASTEF, c'est-à-dire que on a de quoi être très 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 fier, ñun ñëpp, sans dormir sur nos lauriers quoi, mais on a de quoi être très fier parce que nit da ngay mën a muñ te teg nañu ay coono, gars yi mun nañ ko si dignité. Rebeuss yombul, mais ña fa nekk, ñi nekk ci yenn prison yi nekk biir Sénégal yëpp, tey yenn bruit yi doo ko dégg: diw mi ngi saalit, diw mi ngi jooy, diw mi ngi lii, amul. En tout cas ñun fi ñu nekkoon, gis ñu fa jeune buy saalit, te Dieu sait que ay xale yu ndaw fa nekk. Mais muñ, dund ko ci ngor, déggante sa famille ci jàmm, ñëw la nga am, la nga amul nga téye ko, di muñ biir prison bi, rassurer famille yi. Ñeen ñi sax bu ñëwee visite, dañuy yaakaar ni kaso bi dafa neex. Pourquoi? Parce que nit yi, stress bi nga war a dem seen famille yëpp, dañ koy jël ñoom di ko gérer seen bopp. Waxtaan sunu biir, añandoo ensemble, lu ñu am ñu bokk ko sunu biir, entraînement ensemble, conseillante ensemble, passante ay livres, jàngalante. Ñi mënul lire alxuraan di jàng lire alxuraan, ñi mën a jàng aussi di jàngal ñeneen ñi. Am solidarité bu extraordinaire moom moo am ci gars yi. Projet bi nga xamante ne moom moo ñu lié, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko yàgg ko wax, c'est-à-dire que transcendé na ay génération yu bëri. Yàgg na ko wax, nee na du leen mës a gis fu mu leen di waree. Pacte patriotique la leen jaayoon. C'est-à-dire que bu ma déggee sax débat yi ñu naan non, Ousmane dafa war a lii, dafa war a laa, daf may jàppale tan, parce que damay xam ne ñi koy def rek, ils font ñenn ñi de la délation, ñenn ñi ils ne sont pas de bonne foi. Parce que koo xamante ne bañ ba dugg biir prison, koo xamante ne su ko neexoon yii yëpp mun na ko si bañ a fekk, bu nekkoon réaliser wu rek la bëgg sur le plan intellectuel, sur le plan spirituel, sur le plan yeneen, ci yeneen plan yëpp, loolu mun na ko am fii bi Sénégal, parce que mën na wax, Yàlla may na ko taxawaay, am na xam-xam te askan bi déggal na ko. Mais Ousmane Sonko moo njëkk a xam ne xeex bi, comme ni nga ko waxee sànq, xeex bi 1960 la ba léegi, donc pousse bi warul réere si loxoom. Ousmane Sonko, kenn gënu koo dund ay sacrifice ñun ñëpp, Sénégal ñi fi nekk ñëpp. Pourquoi? Parce que ñii, c'est vrai, sonal nañ leen ba ñu exilé leen, ñii ñàkk nañ seen bakkan, ñii ñu ngi fii, mais moom aussi il en a vécu des masses, te ñëpp xam nañ ko, ñëpp fekkee nañ ko. Du loo xam te ne dafa nëbbu, loo xam te ne dafa ne fàng, ñëpp ñu xam ko. Donc kenn gënu ko dund jafe-jafe. Est-ce que ku mel noonu, ak li ñu yàgg a jaay pendant ces années, ak jafe-jafe yu mu jaar ak état yëpp ba egsi fi mu egsi, kooku est-ce que dina jël benn seconde wala benn gramme ci li ñu def, li ñu capitalisé yëpp, di ko vendanger? Loolu yenul maanaam. Moo tax loolu war ñu ci dugg. Comme ni may waxee aussi, yenn débat yi bu ñu ko wax parce que intéressé wu leen, comme ay débat wu ay amnistie, ay loi d'amnistie, parce que amoo leen initiative loi. Ousmane Sonko amu ko. Ki ko am mooy le président, moom initiative loi ak son premier ministre ak ay députés. Donc buñ ci wax, ñoom la intéressé. Tey yéen a nekk en pole position, bu leen demoon élection da ngeen di gagner. Donc vous n'avez pas besoin d'amnistie, de loi d'amnistie. Donc ñi ko soxla ñoo ko soxla, ñoom nañu ko layal seen bopp. Ba ñu jëlee seen loi di ko jàllale il y a pas longtemps ci pour reporter, pour décaler élection yi, def nañ ko, def nañ seen forcing 23 ba 23 heures, suñu ay député ñuy xeex, mais mënuñ ci dara. Donc bu ñu amee seen cuisine interne ci kii, il faut pas accepter de subir ñun pression gars yi wala nekk sur la défensive, devoir se justifier à tout bout de champ. Ñun li ñuy liggéey dafa ne fàng depuis des années, te ñu ngi koy liggéey boobu ba léegi ci ngor, ci sutura, ci gëm-gëm ak ci pas-pas bu mat sëkk. Donc amul lu ñu loo xamante ne war nañu jaaxal. Projet bi dafa war a continuer, projet bi dafa war a aboutir, ndax sacrifice yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Yaa ngi dégg? Donc yéen a am mérite boobu, yéen askanu Sénégal, yéen patriotes yi, la grande famille patriote, yéen a am mérite boobu, parce que yéen a am taxawaay bi. Ñi nekk ci diaspora bi kenn desul, mais ñi nekk fii aussi kenn desul. Mooy ki ngeen yaakaar ci bët wala ci zahir moom moo gën a am importance ba ki nga xamante ne yaakaar ngeen ni moo ci gën a ñàkk solo. Man gëm naa ni xale bu ndaw bi nga xamante ne da doon yore ambulant am di jaay, ñu ne manifestation, mu teg bagage am dem xeex yi di manifester, kooku mu amul kenn ku ko ëpp doole ci parti bi ak ci projet bi ñi nga xamante ne ñu ngi koy xeex. Donc ñooñu ñu war a delloo njukkal la, ñu war a sargal lañ. Nañ taxaw fu ñu taxaw, bañ a bouger. Projet bi, incha Allah, dina aboutir, mais kenn ku nekk taxawaay bi ñu ci war a am, da nga ko war a gën a dëgëral. Responsable aussi, kenn ku nekk xool bu baax avec précision la nga xamante ne war nga ko def, la nga xamante ne yow maanaam nga moytu ko.
Ba pare, synergie wu action yi dafa war a gën a tax projet bi gën a am kanam, parce que kii bu xëccee côté bi, kii xëcc côté bee, bu yàggee éclatement boobu noonu day tax les gens perdent la substance, les gens perdent l'intensité. Pour ñu am vraiment matière, am substance bu baax a baax a baax, am doole, am impact ci liñ bëgg a def, foofu ñu ci dajale force yi. Mais kii su wootee fii, kii woote fee, kii woote fee, bu yàggee rek yàqu lu bëri. Voilà, projet nag bi nga xamante ne moom lañ bëgg mooy projet wu changer Sénégal. La yéen ñëpp xam ngi, comprendre ngeen ko, yéen a ma ko gën a comprendre téeméer yoon. Te ñëw nañ ba fi ñu toll nii, incha Allah dafa nar a aboutir, incha Allah, te dina am inéluctablement, te ñu fi nekk xam nañ ko. Maanaam li des rek mooy gën a dëgëral taxawaay, gën a taxaw, maanaam njàmbaarte bi ngeen nekkee, kenn ku nekk mu gën ci taxaw, bañ a dellu ginnaaw. Pourquoi? Parce que yéen yéen a mën a sauver Sénégal, yéen yéen a mën a tax li nga xamante ne moo fi nekk te baaxul ñu jëlee ko fi. Voilà, egg nañ foo xamante ne nag tey yéen yéen a nekk au devant de la scène. Am na loo xamante ne war ñu ko fekk si ñun. Dynamique bi ñu nekkee topp suñuy kilifa ñi liggéey, buñ ci wàññi fukki dërëm, waaye engagement bi ñu amoon duñ ci wàññi fukki dërëm. J'en profite pour dire que ñi ma gis ci kaso bi, kenn ku ci nekk bu génnee, gars yi dañ xamante ne li ñu bëggoon ci moom amuñu ko. Maanaam jël ni dugal ko kaso pour briser ko, yàq ko. Lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu fexe ba yàqal leen li ñu leen yàqal, lu ñu leen séparé ak seen famille, bu ñu génnee dañuy gën a am doole, seen conviction dañ ciy gën a taxaw. Ñun tey ji doomu aadama mënuñoo dellu ginnaaw ci poursuite bi ñu ci poursuite bi ñuy def ci sunu ay conviction ak sunu ay gëm-gëm. Kenn mënuñu see dellu ginnaaw. C'est-à-dire que ñaan ñu kenn dara. Ñun Sénégal lañ dëkk, nekk Sénégalais bon temps, gëm suñu dëkk, préparer li gars yi bëgg, ñun ñu préparer ko abandonné pour topp suñu ay gëm-gëm. Bu nekkee alalu àdduna, bu nekkee lu mu mën di nekk, jeunes yi soxla nañ ko, c'est vrai, mais tey jeunes yooyu ñoo troqué loolu yëpp. Pourquoi? Bëgg Sénégal changer, te Sénégal boobu Sénégal ñëpp la. Donc li ñuy xeex, yéen yéen a ci nekk, yéen a nekk au devant de la scène. Ousmane Sonko ci yéen la mës a compter. Ousmane Sonko yow, Bassirou Diomaye si yéen la mës a compter. Mënuma jeexal te def ma témoignage ci Bassirou Diomaye, nga xamante ne sunu mag la, ku ñu xam la, ku ñu respecté la, ku baax la, mais ku sérieux la en fait, ku sérieux la, ni ko xamante ne kenn xamewu ko caaxaan. Liggéey na, prouvé na, am na parcours, am na discours, mais aussi purgé nañ ko. C'est-à-dire que purgé nañ ko mooy dafa ànd ak ay nit liggéey, ñu observé ko, gis ko, xam lu mu mën, xam comment il est rompu à la tâche, xam effort yu mu pare pour consentir ko pour le projet. Loolu ñëpp nañ ko. Donc tey si buñ ne choix bi porté nañ ko ci moom, soxla nañ ko càq bi pour mu nekk suñu candidat, xam na ni am nañ candidat boo xamante ne mënuñu am candidat bu ko ëpp valeur, macha Allah, bu ko ëpp gëm-gëm, bu ko gën a sécure, bu ko gën a wóor sax amuñu ko. Parce que Diomaye tey ñëpp xam nañ ni kooku nit la koo xamante ne waxuma sax trahir projet bi, mais kooku mooy projet bi, c'est-à-dire que mooy projet bi carrément, ni ko Ousmane Sonko nekkee, ni ko kenn si ñun ñëpp nekkee. Donc ñu ngi koy ñaanal, di ñaan ñëpp ñi fa nekk Yàlla gaaw teggi leen natt bi. Ñun lépp lu ñu war a am comme taxawaay, nañ def synergie d'action, comme ça ñu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo liggéey ba ñu gaaw génn ci kaso bi ñoom ñëpp. Voilà, loolu laa bëggoon wax tey, parce que dama ne woon balaa may vraiment, comme ni ñuy wax rek, reprendre activité yi bu baax a baax a baax, ma taxaw remercier leen, def ay quelques témoignages si sunu frères yi nga xamante ne foofu la ñu nekk. Wax rek ne sunu kaso bi ñu génne nii, daanaka retrouvé nañ sunu famille, mais maa ngi koy wax sama soxna le jour nekk en fait lii yóbbuñu fenn quoi, yokkuñu dara. Tu sais pourquoi? Parce que boo tee jëlee Fadilou génne ko, fekk yaa ngi bàyyi sunu rakk yu bëri, ay centaine centaine rakk, ay maire, nga téye leen foofu, téye Ousmane Sonko, téye Bassirou Diomaye, c'est-à-dire que génn boobu du saf dara, parce que kenn ci ñun ci li ñu àndee mënoo génn yaakaar ni comme que yow génn nga rek am nga liberté de mouvement, yow léegi lépp jàmm, amul problème, lépp RAS. Ça se passe pas comme ça. Peine la ñuy am, difficulté la ñu am. Pourquoi? Parce que H24 ñu ngi xalaat suñu rakk yi, ñu ngi xalaat naka la ñu war a taxawee pour ñoom ñu gën a nekk à l'aise fi ñu nekk, mais naka la ñu war a taxawee ba ñoom ñëpp ñu gaaw a génn ci kaso bi. Donc ñu ngi ñaan ñëpp encore une fois nañ def ay effort. Képp ku ci am mbokk, jël leen ay permis ngeen dem uti ko au niveau du tribunal, dem seeti seen mbokk yi. Képp koo ci mën a dimbali ci xaalis, bu leen ko hésité, dem leen ngeen def ko. Képp koo xamante ne mën na organiser ay salle de prière, yooyu yëpp baax na, mais li gën a am solo mooy fexe ba xale yi fa nekk am lu ñu lekk, am lu ñu naan mu doy, ñu am lu ñu sol, am lu ñu sangoo, mën am ay produits détergents, te nekk ci jàmm ak salaam moo pour doole. Donc loolu laa ne woon naa ko wax, di leen remercier ñi ñëpp, di leen sant, di wax ni incha Allah du yàgg dinañ déggante et puis dugaat nañ sunu ay activité. Bon, bref, pour ce qui me concerne, man moom jarul may sori ci wax ji parce que je préfère ne pas parler de moi, mais xam naa ni daal incha Allah fi ñu taxawoon nañ fa taxaw te.
Dara du ci wàññeeku. Ni ñuy jàppee woon Ousmane Sonko tey la gën a yokku, ni ñu bëggee woon projet bi tey la gën a yokku. Sunu candidat Diomaye nekk sunu frère, bépp taxawaay bu ñu war a mën a am pour mbiram jëm ci kanam, parce que sunu mbir la ñun ñëpp, dinañ ko def. Mais aussi bépp frère et sœur boo xamante ne yaa ngi liggéey, yaa ngi ci activité, bu ñu mënee am taxawaay pour mu jëm ci kanam, incha Allah dinañ ko def. Li si des moom, incha Allah, dañ naan rawuli bët te Yàlla na Yàlla def jàmm. Maa ngi remercier ñëpp, di leen wax à très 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 bientôt, incha Allah. Jërëjëf, merci.